Voilà, nous revoilà encore une fois, bien internaute. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di kontaan saa su ne di ànd ak yéen si suñuy différentes plateformes, ci YouTube bi wala sax si Facebook bi. Ngeen nag di ñu topp nag si lépp li nga xamante ne ñu ngi koy amal. Tey nag buñ fi toogee, boo leen gisee décor di ngeen xam ne tey ab benn artiste la ñu invité, mais nag artiste boo xamante ne bokkut ak yeneen artistes yi. Wax dëgg neex Yàlla, xale la, mën lu muy def, bokk nag si famille bi nga xamante ne kenn dootu leen naataamle. Donc nag dama leen di bàyyi en image, ngeen gis ki nga xamante ne mooy suñu invité du jour. Ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk téléspectateurs yu koy seetaan. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, sister.
Voilà, ñëpp xam nañ ne instant yi Bambaly Seck laa invité. Ma bàyyi la nga nuyoo ko mbokk internet yu lay seetaan à travers Sénégal 7.
Waaw, maa ngi nuyu internet yëpp ñi ñuy seetaan à travers Sénégal 7, di nuyu le grand public, di nuyu suñu soppe yi, suñuy am di jàmm, suñuy waajur, suñu sëriñ, bàyyiwuñu kenn. Mention spéciale nag soppe yi nga xamante ne nu ñu munti mel, ñoom ñooñu ko def. Waaw, di la wax bisimilah.
Voilà, ami internet, comme ngeen ko gisee, Bambaly Seck moom la ñu invité, di frère si Wally Seck, di Faramareen bu mag, macha Allah. Am nag benn sortie bu grandiose bu mu def, génnee na single bi nga xamante ne macha Allah da koo génnee, single bi ñëpp signé. Waxtu ñu déet, ñu gis récemment mu def ko clip, clip bi tamit cartonné. Mu nekk nag single bi nga xamante ne mu ngi ko tuddee Influenmento, c'est comme ça?
Ok.
Espagnol la wala italien?
Ah, c'est un mot en italien.
En italien, que ça signifie quoi?
Waaw, mooy que influent.
Influent.
Tu retrouves le mot influent parce que influenceur moom, ku ne xam na ne mooy ki nga xamante ne mu ngi feeñ, xam nga, et que nit yi ñu ngi xool ci moom. Ba tax na bu yëkkatee loxo, ñëpp topp ci. Ah, influenceur mooy koo xamante ne tey jii loo def di nga gis ñu la toppandoo. Di nga ci am ay soppe. Maanaam loolu, je peux dire que c'est pas donné à tout le monde. Xam nga, influenceur bëri na façon: comédien bi, woykat bi, mbër bi. Xam nga, lépp looy def loo xamante ne dafay am mbooloo bu lay suivre di la topp rek, xam nga, pour man influenceur nga.
Comme yow rek ni nga nekkee influenceur dans le milieu de la musique.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Voilà, dafa simple nag, moo tax tey du ma ko may dara, dafa bëri tiitër, mais nag macha Allah, nit ñi noonu lañ ko bëggee. Donc nag li nga xamante ne mooy single bi, ñu gis kat beneen facette ci ki nga xamante ne mooy Bambaly Seck, parce que nag bu ñu xoolee Bambaly, ñu ci ëpp liñ ko daan gisee mooy rëm-rëm bi tam yaa asuñang bu fort, bu am jom, bu neex, bu rythmé, foo toll di fecc, macha Allah. Mais bi pa dañoo gis nga indi tempo, beneen change, beneen facette, indi beneen style. Là, le pourquoi ce choix?
Waaw, xam nga, Yàlla dafa dogal nag man je suis né dans une famille, dans une grande famille griotte. Xam nga, famille Seck. Ma juddu fekk ñu ràññee leen ci Sénégal gi, à travers même l'international. Xam nga, suñuy bàyyi def fi lu ne. Ma juddu nag ci mbalax. Sénégal fii, ku ne xam na ne suñu musique, mën naa ne mbalax la ñu xamee.
Effectivement.
Waaw, ba tax na nag, bon, boo xasee ba ne musique ngay def, pour man sérieusement amul géwél, amul géer. Musique, boo xasee ba ne musique, boole nga ci chinois bi, boole nga ci américain bi, boole nga ci français beeg italien beeg ñëpp.
Maanaam da ngay polyvalent.
Parce que musique, musique la. Musique daal, notes yi ngay trouver ci mbalax moom ngay trouver ci musique bu ne. Jusque voilà, mise en place yeeg formule yi ñoo dul benn. Mais ñun, on fait de la musique. Man, comme ni mu koy waxee chaque fois, je veux pas qu'on me qualifie comme un mbalax man. Dugguma ci musique en tant que mbalax man. Dama dugg ci musique pour faire le tour du monde, def façon couleur musique bu ne.
Donc découverte nga bëgg a def.
Maanaam seeti leneen loo xamante ne bokkul ci li ma namp wala ci li ma juddu.
Ak osé.
Comprendre nga? Ah mais noonu la, parce que nit da ngay jéem a chercher leneen ak leneen.
Effectivement, c'est ça.
Mënoon naa tënku rek ci ne diwee sama baay, wala fii laa juddoo, wala lii laa xam. Mais nit da ngay jéem a chercher, parce que tamit aussi bëgguma tënk sama bopp ci mbalax mi, bëgguma tënk sama bopp ci Faramareen wala doomu diw. Man, je veux être Bambali en tant que Bambali, ba pare def fi leneen loo xamante ne tey mën naa ne boo ku ko dégg dina ne waaw, comprendre nga? Tubaab bi mën koo dégg.
Faramareen, comme on dit.
Mais ba tax na déggoo ma ne la chinois bi sax mën na maa woo ne ma waa, mais américain bi ak ku mu mënti doon, maanaam nga découvrir leneen ak leneen.
Faire le tour du monde, voilà.
Voilà, donc nag gis nga lu mu wax, dafa sob, fu nekk lay dugg. Gis nañ ko si li nga xamante ne mooy italien bi. Donc nag xam naa ne suba moom ay jing cong ak lu kenn xamul lañ nar a làkkal. Te man lu ma si gën a jaaxal, Bambaly, mooy da ngay jël son yi di ko way, jël langue yi di ko way, waaye sa xeetu rythme nana ni nga koy mimee noonu noonu tamit, si lan la noonu?
Waaw, musique sensation la, da nga koy sentir. Musique da nga koy sentir ba pare. Gis nga, li jóge sa xol mooy dem ci xol. Day fekk yow nga sentir ko, yëg ko, mu mën a dem ci xolu nit ki koy déglu. C'est pas compliqué pour man. Aussi tamit laaj na gëstu bu baax a baax a baax. Doo tënku ne ci voilà, comme ni ma ko waxee sànq, maay doomu diw. Man loolu doxew ma noonu, néew ma sax ci monde boobu, néew ma ci monde que ne noo fii laa bokk wala dara. Man damay jéem a gëstu.
Trajet sur chemin personnel.
Voilà, parce que gis nga, nit bul déglu ñi nga xamante ne ñu ngi naan la mën nga wala neex na ak ku mu mënti doon. Message bi may xaw a lancer la pour ñi nga xamante ne sax aussi tamit ay jeunes lañu di def musique. Chaque jour que jëfee, da nga war a def que ne des na et que da nga war a découvrir leneen loo xamante ne xamoo ko woon. Loolu moo lay propulser, loolu moo lay yóbbu feneen ak feneen. Xam nga, noonu rek la demee. Ah, man dama xaw a sob côté boobu nag, wax dëgg Yàlla.
Non, yow kay sa sob moom weesu na fii yëpp. Mais nag si wàllum jeunesse boobu nga wax, doo toog ñuy waxtaan ak yow te duñ ci dugg, parce que jeune nga te da nga nekk nga xamante ne porteur de voix nga, nit ñi dañ lay déglu, di la suivre ba pare di la toppandoo. Comme ni nga ko waxee déjà, influence bi nga wax rek sànq, yow déjà tu es un influenceur, nit ñi di la toppandoo, di roy si yow, defoo fi dara li nga xamante ne macha Allah lu ñaaw la. Donc jeunesse bi nga xamante ne ñoom dañoo ñëw toog devant la scène, mais utuñu lu dul buzz ak nu mu ci munti demee, woykat beeg nu mu ci munti doon, dañuy ñëw bëgg a forcer li nga xamante ne mooy buzz, di mubboo wàllum artiste. Tey ñooñu nan nga leen di conseil en tant que grand frère?
Buzz yàggul. Succès, je pense que loolu moo gën a jar a chercher. Doon koo xamante ne mën naa ne référence nga, doon koo xamante ne icône ngay doon, ba tax na yow même boo bàyyiwee wala neewtoo fi sax, am ba léegi ñuy gëstu ci yow wala di la déglu. Dafa am solo trop, parce que gis nga buzz, yow mii nga xamante ne woyoo, suba mën ñëpp mën nañ la xam à travers lan, sa téléphone wala dara xew, nga def benn geste, ñëpp mu wër àdduna, ñëpp gis la. Sa waa koñ la leen lay wax ii temps am nga buzz.
Da ngay ràngati.
Buzz, artiste warul calculer buzz. Man boo seetloo, ñu ci bëri li tax ñu naan damay làkkatu, lu tax, pourquoi doo génn, pourquoi doo feeñ, pourquoi doo lii, pourquoi doo laa, c'est juste que ne man buzz, ay affaire de buzz newul sama bopp.
C'est vrai que da ngay daw réseaux sociaux yi bu baax.
Man non, man dama ne di tracer sama chemin. Comment expliquer? Dafa am fu ma teg sama bët, dafa am lu ma bëgg.
Macha Allah.
Ba tax na ay buzz yi, non, c'est éphémère. Yooyu buzz yooyu moom garawul. Da ngay jéem a xool li nga xamante ne moo palpable, nga teg lu palpable loo xamante ne xoolal, même boo demee ba bàyyi sax, gars yi xoolal, yaa ma gën a xam.
Dañuy am li nga xamante ne mooy benn historique bu nga xamante ne dinañ la ko xoolee.
Voilà, léegi jeunes yi nga xamante ne comme ni nga ko waxee léegi, parce que tamit aussi jamono jii ñu toll, réseaux sociaux yi, mën naa ne, bon, je peux dire que xaw na perturber ñenn ñi psychologiquement, parce que gis nga, bu ñu toogee di gis seen benn moroomu artiste def benn bêtise, tey jii ñëpp di ko coow. Gis nga, bu amul conseil dëggantaan wala àndul ak boppam dëggantaan, dina jéem a def pareil.
Danaan mooy yoon bu baax bi.
Waaw, dina jéem a def pareil pour exister moom tamit, parce que gis nga fii ku fi nekk en tant que jeune, da ngay bëgg nit ñi xam la. Comprends nga? Te loolu jarul topp, waroon nangu ku lay influencer ci dara. Buzz nag dafa am buzz positif ak bu négatif. Tey mën nga def buzz boo xamante ne ñëpp lay xam, mais dañ lay jéppi. Mën nga def buzz boo xamante ne dañ lay bëgg. Comprends nga?
Ba pare naw la ci.
Naw la ci. Ba tax na lépp lu ñu munti def, moo xam nu mu munti doon, ndànk-ndànk. Bu ñu fenn, nañu def ndànk rek.
Voilà, nànk-nànk moo lay tax a àgg fa nga xamante ne fa nga jëm. Mais tey Bambaly, kenn du wax Bambaly Seck te kenn du wax aussi te duñu wax Wally Seck. Sa relation ak moom, gis nañ ni macha Allah, récemment rek le 12, Grand Théâtre toj nga fa.
Seen duo bi.
Ah, déggal, taxale naa ko rek.
Non, toj nga fa. Duo bi, c'était macha Allah, grand duo, ñëpp a signé.
Dama doon sóob rek, dama doon sóob rek.
Da nga doon sóob noonu. Ah, loolu du ma ci commentaire, loolu hors antenne laa koy wax.
Ah, dama doon sóob rek.
Sa relation ak Wally Seck?
Kooku moom, mën naa ne interview 24 heures sax doyul.
Non, ñamal ñu si tuuti rek.
Pour ma wax ci moom. Interview 24 heures doyul pour ma wax ci moom. Parce que kooku, c'est un grand frère. C'est un père. C'est un référence. Idole la. Li mu représenté ci man moo bëri.
Macha Allah.
Bien vrai que ñoo bokk benn deret. Ndax Thione Seck moo ko jur, man Mapenda Seck ma jur. Mapenda ak Thione Seck ñoo bokk ndey ak baay. Ba tax na kooku mën naa ne sama frère. Mais Yàlla mooy def loolu, parce que gis nga, man doy na ma ci bépp côté. Ah. Kilifa doy na ma, idole doy na ma, référence doy na ma ci bépp côté. Ndax Yàlla dafa dogal ma mag joo xamante ne xol bee rafet.
Macha Allah.
Bëgg mbokkam. Clip bi nga wax nii, tout au début moom moo jël initiative tourner clip bi, ndaxte son bi daf ko déglu, te son bi génn na yaa 3 mois.
Effectivement.
Mais son bi daf ko déglu, affaire bi mu koy déglu, xam naa ndeysaan, xam moom dafa bëgg lu neex.
Dafa xam lu baax.
Waaw.
Xam lu baax moom.
Waaw, kenn du ko nax ci musique. Mu déglu ko nag.
Ndaanaan la si.
Affaire bi frappe met na, neex ko quoi, neex ko neex boo xamante ne daf ma woo téléphone. Mais sa son bi yow noo ne, sa son bi foo ko déggee ba way ko? Ma ne ko non, dama ko reprendre ci benn Ivoirien bu ñu naan Ariel Chené. Ma reprendre ko, mu ne ma dégguma bosam de, waaye xam naa ne yaa ko dàqale. Ma ne ko waa déggal. Mu ne ma mais son bi looy xaar pour clip ko? Ma ne ko non, dama ko génne woon nii rek pour kii ko, mais xalaatu moon sax clip ko la dara. Mu ne ma yow, tu es fou, yow xamoo sax li nga way. Xam nga moom ndeysaan dafa baax. Par la suite, fan yi passé, ma dem këram pour le 12 bi. Le 12 bi dama demoon këram uniquement pour wax ko ne bon, dama gisoon ñu def benn plan boo xamante ne genre comme ça ñu jouer live, comprends nga, def première partie, jouer live et tout ça. Mais par la suite moom mu ne ma non, t'inquiète pas, léegi incha Allah dinañ xool nu ñu ko doxalee. Mu teg plan ni ñuy doxalee le 12 bi, parce que le 12 bi ñun Faramareen ñu ñoo ko moom. Xool ni ñu organiser ba pare, mu pare ci wax ji rek ne ma sa son bi.
Moo ko intéressé.
Mais yow sa son bi ba la tax la clip boo ba léegi? Ma ne ko ah waaw, maa ngi nii de. Jékki saa rek mu ne xaaral, yëkkati 1 million.
Macha Allah.
1 million laa wax. Teg ko ci table bi, yëkkati téléphone am woo Fefsi. Fefsi ma koy remercier de passage, moom mi nga xamante ne moom ak équipe am ñoo tourné clip bi, macha Allah, moom ñoom Nabou, ñoom Zahra, Subana, Louras, ñu def liggéey bu am solo. Ñu tourné ko hôtel Onomo. Mu woo Fefsi ci saa si, Fefsi ñëw jëkk jëlaat xaalis bi jox ko Fefsi. Mais gis nga toog di joxe ay kiiwam nan lii laa bëgg ngeen defal ma ci Bambali. Beneen façon Bambali Da koo coaché lu jëm ci xolal clip bi nu muy demee, yenn scènes yi yëpp moo ko xalaat.
ba mu jeex.
Fefsi tamit aussi mu am ci idée bu garaaw, xam nga, def ko ci. Mais gis nga Wally daf may woo naan ma allo, yéen kon tourné goo leen ba léegi, di mel ni.
Leen teg la
Te Yàlla xam na ne li ma gën a frappé mooy mi ngi préparé le 12. Mais terewul mu ngi may woo chaque jour: yéen foo leen toll ci seen tournage? Kon kooku mu am carrière, man am carrière, vraiment muy soucié wu ci samay mbir. Kooku même su ma bokk woon ak moom, kooku aw ma fayam.
Deret moo yëngatu rek.
Waaw, comment expliquer? Waaw, ba tax na nag kooku, comme su ma la koy wax rek, billaay bëgguma fee yàgg, te xam naa ne ba 24 heures sax doyul pour wax ak moom.
Non, yow wax nga lépp déjà.
Comprends nga? Yàlla suñu borom bu ma bëggee na ma bàyyi ak sama mag ji ñu naan Wally Ballago Seck.
Mu yàgg di bëggal askan wi.
Waaw.
Comme te sa idole la. Voilà, kenn du wax nag Bambali. Clip bi gis nañu pàkkan ñu ngi si pàkkan yi. Bambali nee nañ dafa mën fecc, bañ na ko ba mu doon jàngi école sax da daan làqatu léeg-léeg di may ay pas de danse yu am jom. Dëgg loolu du dëgg?
Waaw, xam nga dañ maa laaj, damaa toog ci benn télé bu mag, ñu laaj ma, ñu ne ma fan yi dañu gis ne yéen léegi dañuy def yenn pas yi, xam nga, yoo xamante ne ute naag feccu mbalax mi. Ma ne leen sama pas yooyu ma def ci clip bi, bu leen ko booleeg yeneen pas yi, ndax man pas yi may def pas yu raar la, boo yi mënuñu ko.
Mais am na ba sew bu nga defoon si concert bu kii waal bi tamit.
Mais ba ma ko defee ci concert ba, y a eu trois morts ak deux blessés.
Non, man c'est que da ngaa dekkil nag Michael Jackson en fait.
Y a eu trois morts ak deux blessés.
Cas communautaire.
Ba tax na fecc yooyu dafa raar, booy mënuñu boobu de.
Lan moo tax yéen artistes yi léegi ngeen di ànd ak seen i fecckat di fecc ak ñoom?
Waaw, mais bon, c'est plus artistique, c'est plus joli en image. Gis ko nii carrément yi ak say fecckat nga def chorégraphie, tu vois, loolu dafay nice, dafay, xam nga, boo seetloo américains yi tey, ñoom li leen di gën a jaay seen clip, luy gën a valoriser seen clip mooy tey ñoom ñuy fecc. Xam nga, loolu ci boppam dafa am lu muy dégager, nit ki koy seetaan da nga koy jox plaisir. Comprendre nga? Waaw, loolu lépp loo xamante ne lu jëm ci nit ku lay seetaan di kontaan quoi, day nice quoi.
Ambiance la daal.
Waaw, day gën a nice quoi.
Pour da leen yombala sa fekkente ne da ngeen nekk ci concert, ci podium nii, da ngeen di mën di yëngatu.
Wala ngay jouer live di fecc ak public bi di la seetaan, ngay fecc ak say di ay pas de danse yooyu, c'est joli à voir.
Wally Seck de mën na ko moom.
Kooku daa bokk ak kenn fii, kooku bokk la gars yi, bokk la kenn.
Ndeysaan, da koo bëgg nag.
Bokk la kenn.
Ah, waaye jeex na. Bambaly avec les filles, jigéen ñi say xarit lañu, laqal nañ la, sonal nañ la.
Laqaluñ ma de.
Dañ laa lakkal.
Li nga wax léegi rek, samay xarit lañu. Te Yàlla dafa dogal man moom, même bu dul musique, man ba may jàng école, chaque jour que jëfee, je peux dire que ne jigéen ñi ñoo ma gënoon bëgg quoi, en fait, parce que Classe récréation wala suñu wàccee, en fait man j'aime faire rire les gens.
Non, ça se voit. Te jigéen loolu la bëgg, en fait jigéen dafa bëgg ambiance.
Waaw, man dama nekkoon benn comédien boo xamante ne mooy maanaam dama doon reetaan loo xale yi. Comprendre nga? Dañ doon samay xarit quoi, comprendre nga? Yàlla dogal na ma dugg ci musique bi. Bon, xale jigéen ñi nag, yow xam nga ne yow mii jigéen, xam nga ne jigéen lu mu bokkul baaxul. Comprendre nga?
Loolu moom am na, ñu ñooy xorom si cin.
Waaw, man nag même bu dul musique, man dama mës a nekk xaritu jigéen ñi.
Macha
Parce que man dama bëgg sama yaay. Sama yaay rek laa bëgg. Billahi wallahi taala, sama yaay rek laa bëgg. Ba tax na jigéen moom dama ko fonk, jigéen dama ko respecté. Ma laa jaarale ci lancer benn message. Gis nga nit, lenn bii na ko éviter, mooy toroxal jigéen.
Effectivement.
Dañ ko éviter. Loolu bokk na ci li tardé doomu aadama te du ko xam.
Di ko delloo ginnaaw.
Doomu aadama dina dellu ginnaaw, dina tardé, foog ne Yàlla suñu borom da ko fàtte wala Yàlla da ko seetaan, amaana moom àq ko topp.
Jigéen jamaala sax, comme nuñ koy waxee. Donc nag dañuy jeexale ITV bi rek ak li nga xamante ne mooy projet yi, parce que yaa ngi waajal lu am jom instant yi, duma commentaire.
Waaw, maa ngi waajal le 19.
Incha Allah.
Samedi bi. Mbour, RDC. À Saly, waa Mbour, waa Thiès ak ñi ko li ko wër lépp, ñu ngi pare xew mi, incha Allah, le 19.
Le 19.
Samedi bi la, gannaaw suba. Ba tax na maa ngi jëm RDC. Waaw, gars yi nag moom, depuis pandémie bi di mas profité waa di masawu ñëpp. Ndaxte tënkoon nañ ñëpp quoi.
Effectivement.
Woykat ak koo mën a doon tënk na la. Ba tax na bañ ko Yàlla teggilee, ñëpp génn, xam nga dañ ñu namoon. Surtout ñun Faramareen ni, xam nga Yàlla dafa dogal Sénégal la ñu bëgg.
Ñëpp a leen bëgg.
Waaw, ba tax na dañoo namoon. Bambaali, Waali, Mandiaye, keneen ak keneen, xoolal. Ku ci nekk fu mu toll nii yaa ngi taxawal say date. Te incha Allah public bi fu ñu wootee ñu wuy si ñu. Waaw, loolu nag moom ñun nag ñoom aw ma seen fay.
Macha Allah. Non, yéen ñoom, ñun ak yéen sax, ñoom ak yéen, yéen ay ànd.
De la part de la famille Seck. Damay waxal pour waa famille Seck. Ñun amuñu seen fay, ndaxte nu ñu munti mel ñoom la. Ba tax na ñu ngi waajal le 19 incha Allah Mbour. Ma bëgg gaa yi pare, te su ma jugee foofu maa ngi waajal Almadi bi, jël Almadi chaque semaine.
Di reprendre rythme bi daal.
Damay reprendre rythme bi chaque semaine. Xoolal, jëlaguma jour nag. Mais incha Allah dinaa ko annoncé, du yàgg dara.
Incha Allah.
Chaque semaine vous aurez Bambaly Seck et son groupe, xoolal, sur la route des Almadies. Neen ko waajal.
Loolu Sénégal 7 day ñëw incha Allah rek di leen wan lépp li nga xamante ne am na fa. Bu ko defee ñu mën rek di leen jox ambiance yi à temps réel. Donc ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet Sénégal 7.
Waaw, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm vraiment, di leen wax ne neexoon na et que bon, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba ñu mën a terminer suñuy projet.
Amiin, amiin.
Li ñu lépp lu ñu bëgg a def, képp ku may seetaan, lépp loo xamante ne mu ngi sa xol te nga am ko yéene, Yàlla na la ko Yàlla defaral ci lu baax.
Allahumma amiin.
Ba tax na maa ngi ñaanal ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Sama staff bi naa leen di ziar, di leen kontaan ci ñoom, ndaxte ñoom dañoo bëgg Bambaly di ko jàppale. Xam nga, di nuyu suma soppe yi nga xamante ne ñoom rek laa am. Waaw, Sénégal bàyyuma kenn, internet yi Sénégal 7 aw ma seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Mais war ngeen maa fay na ndax siiwal naa leen de.
Non, tey moom du ma wax dara loo mooy xëtee moom. Tey baal naa la, nii rek la fi nekkee di ma dóor rek.
Ma ne ko siiwal naa leen de.
Déggal muy ruube. Voilà, ami internet, li moo nekkoon li nga xamante ne moom lañ leen accordé woon ITV bu am jom bu neex. Gis ngeen li nga xamante ne def na comme révélation. Donc benn date moo fi am, muy le 19 incha Allah, après demain le samedi, fële ca Saly. Donc nag bu leen ko manqué, bu ko defee rek Bambaly Seck dina fa ñëw defal leen lépp li nga xamante ne mooy ambiance. Ami internet, d'ici là, restez en compagnie des programmes de Sénégal 7. Mais nag woy leen rek di xaarandi yeneen ITV ak yeneen artistes. Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.